La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaaliqil insaan wa muallimihi al-bayaan. Wassalaatu wassalaamu ala afsaxi ahli al-irfaan muxattimi sinaani bil lisaan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan. Ñi ngi leen di nuyu, di sant bu baax ci woo ngeen ñu woo ñu ñëw fi, di leen ndokkeel itam ci jotaay bu mel nii, ndax jotaayu xam-xam la, te jotaayu xam-xam am lu ci suñ borom wax. Ñu ñaan Yàlla mbooleem lu ci ab yool ca lam ca dige ngeen jot ci ca na mu gën a rafetee, ñu bokk ñëpp. Di leen ndokkeel, di leen ziyaar, di tàmbalee ziyaar bi nag ci xalifa bi nga xam ne mooy xalifa dëkk bi, di ziyaar bu baax imaam bi nga xam ne moom lañ fekk si tey ci jàkka ji, di ziyaar ba tey ñi nga xam ne ñoo organisé yëf yi, ñoo ko taxawal, muy Al Wafa, muassasatul Wafa. Jàpp naa ne man sanna sunnatan xasanatan fa laha ajruha wa ajru man amila biha. Te yaatu na ci Sénégal tey jotaay yu baree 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 bari yoo xam ne ñu ngi koy taxawal ci koor yi. Jàpp naa ne ci Al Wafa lañ ko gisee, ndax ñoom lañ njëkk a gis ñuy taxawee lu mel noonu ci suñu côté yi bokk, ngir bañ a généraliser. Waaye daal jàpp nañ ne sunna su rafet la, ndax dajoo di waxtaanee Yàlla ak yonenteem ak diine ak lépp luy jëriñ doomu aadama. Waxtu wa itam di waxtu koor, di waxtu jaamu Yàlla nga ko cay def, loolu jàpp nañ ne sunna su rafet la. Te yonente bi ne woon na ko def sunna su rafet, def ga nga ko def di nga ci am ak payoor, waaye keneen ku ko xool ci yow toppandoo ko itam payoor ga dina egsi ci yow. Yàlla nañu Yàlla may payoor googu te def ko muy gën ko payoor bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Thème bi ñu tànn tey nag day thème boo xam ne thème bu xaw a bu naqaree traité la ci wàllu waxtu. Moo dañu njëkkante ci luñ man ngir ñaari mbir yu ci nekk, mooy jëmmi thème bi ci boppam daa bari yu ci laxasu, waaye kiñ ko jagleel muy Sëriñ Tuuba moom ab toolam moo doonoon bind, ndax moom moo ko waxal boppam, moo ne li ma liggéeyal Yàlla li ciy kéemtaan mooy li ma bind ak yonente bi, li ma liggéeyal Yàlla ak yonente bi li ciy kéemtaan mooy li mu bind. Kon nag boo nee fa ñukk lépp ñëw ba ci kéemtaan ga nga ne moom ngay waxtaanee, dana xaw a compliqué. Moo tax muy ab thème boo xam ne dañ ciy def suñ kamtalaay kàttan rek, waaye jàpp nañ ne mënee suta wax lépp. Te itam niñ ciy waxee mooy jéem koo analyser, jéem a xam, jéem ko saytu, jàngat ko, jéem a xam dayob mbind mi fu mu toll, donte ñun mënuñ fa egg, waaye ñu xool ñun daal nan lañ ko mën a yëgee bu ñu ko tëkkalee ak yeneen mbind yi nga xam ne moom lañ xam, parce que doomu aadama yi fi seen xam-xam toll rek fa la ñuy nattee. Bu defee ñun fi suñu xam-xam toll daal ñu jéem a xool mbindum sëñ bi lan lañ ci mën a jàngatee loo xam ne dina tax ñu mën ne moom kat xereñoon na ci bind. Xereñ gi di ñaari pàcc. Bu njëkk bi mooy ci kaw gi, li tubaab naan forme, mooy ci kaw gi noonu, ndax wax ngir ñi koy dégg mu gën a mën a neex ci ñoom, il faut jëmmi waxin wi ci boppam neex, maanaam mam làmb nag ñu door ko mën a dégg. Bu ñu ko déggee nag door a xam ba xam neex na wala naqari na, waaye jëmmi waxin wi loolu mooy pàcc bu njëkk gi. La mu làmboo ci ay maanaa mooy ñaareelu pàcc gi. Ñu ne mbindum sëriñ bi kat dafa am ñaari pàcc yu ko wër. Benn bi mooy kaw gi, mu mel ne neex na, mën naa tàmbalee foofu ci jugement, donte nag li gënoon mooy nga wane lu baree baree bari ci luy tegtale ci loolu door caa egg. Waaye jàpp naa ne ñi nga xam ne moom ay murit lañ, ñoom mbind mi neex na ci ñoom, ndax ñi ci mën a firi xasida yi ak ñi ko mënta firi ñoo ci am, ñoom bu ñu waxee day neex ci ñoom. Kon xam nga wax ji neex na ci kaw. Waaye Nañ ci jéem a indi ay jukki ay mbir yu wane loolu. Ñaareel bi mooy la mu làmboo. La mu làmboo itam jàpp naa ne am na solo. Moom wax na ko, jëfe na ko, ndax xasida yi gindi na ay nit yu baree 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 bari, yu baree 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 bari, ay nit ñu baree baree bari ci ay anam yu baree baree bari ubbeeku nañ ci xasida yi. Ndax ñu ci bari rek dañoo jàpp ne sax wàllu fiq ak tawxiid ak yooyu lañ jàng ci xasida, waaye ëpp na loolu fuuf di dem. Kon dafa mel ne lim làmboo ci maanaam am na solo. Yii laa bëggoon wax ne ci tàmbali bi ñuy tàmbali ñaari pàcc yooyu lañ fas yéene waxtaane, mooy li jëm ci kaw gi mbindum sëñ bi ak biir gi. Ñu ne balaaxatu wala boog al ibdaaul xadiimi bayna al imtaai wal iqnaa, loolu lañ ci jublu. Ndax balaaxa moom ñaari pàcc yooyu, li ngay wax neex te amul njëriñ, wala li ngay wax am njëriñ te neexut. Ne boo boolee li ngay neex pare am njëriñ, kooku day daal di jéggi dayoo. Neexin wi itam dafa am fu muy yem, ay darajaat la yoo xam ne am na ci sax foo xam ne dañuy mën ne yow yaa ko defar, yaa ko xalaatal sa bopp defar ko. Loolu itam fas nañ ci am ay exemple. Fi ñu waroon tàmbalee mooy xamle kan mooy Sëriñ Tuubaa, waaye jàpp naa ne loolu moom ci jotaay bu mel nii mënees na cee gàttañlu, ndax du kuñ réere ci wàllu juddoog fu mu sosoog am njàngam ak yooyu moom jàpp naa ne ñu ko réere bariwut. Leneen li ci topp mooy li ñuy waxtaanee mooy ibdaa ci boppam, fent am mbindin ci sëriñ bi, mbindin ci ñëpp ni ko ñi nga xam ne ñooy def littérature décrire. Bu ñu nee ah moom de ab fentkat la, dañuy wax ne kon am na kàttan ci gis mbir, man koo xool, jàngat ko ba xam ko, xam dëgg-dëggi xam. Bu fa jógee mu mën koo melal dëgg-dëggi melal. Dañoo bëgg a sóobu ci ñaar yi ma waxoon. Day mel ne li gën a jekk mooy ñu njëkkee ci fi sëriñ bi ëpp lu mu junj, ndax buy tàmbali rek wax ji am na maanaam, waaye mu mel ne day bàyyi lu xel am mbindiinam. Li ci njëkk mooy lu tax muy way. Am na ci xasida yu baree baree bari bu koy tàmbali, wa baadu fal garadu, bu ne bu sante Yàlla ba pare julli ci yonante bi, day tàmbali ne li ma namm ci way wi. Ñu ne sëñ bi lu taxoon mu doon way? Arab yi ñu fi jiitu, yi fi jiitu woon sëriñ bi dañ daan way, kenn ku ci nekk dafa am lu taxoon ngay way, daa am loo yëkkati woon sa càkkutéef ci way wi. Càkkutéef yooyu ñu tuddee leen càkkutéef yi nga xam ne ñoo gën a yàgg. Bi ñu fi jógee ña topp ca ñoom am lu ñu sos ñoom itam, ñooñee ña ca toppaat am lu ñu sos, muy ñetti jamono yoo xam ne jiitu nañ sëñ bi. Kenn ku ci nekk ñiy jàngat wàllu littérature am fu ñu la féetale. Bi sëriñ bi ñëwee nag bokk ci ñeenteel bi, ñeenteelu xaaj bi nga xam ne bu ñuy catégoriser di lim dañ naan ñi fi njëkkoon a jaar bàyyi nañ fi juróom-ñaari mbir yoo xam ne bu ñu masaan a way rek juróom-ñaar yooyu moo tax ñu way. Ñi ci topp ñëw am luñ ci dolli, ñi ci topp ñëw am luñ ci dolli ba ca ñeenteel ba. Juróom-ñaar yooyu bokkoon na ca di way ngir jigéen, way ngir jigéen. Bu ko defee di tudd jigéen gaak la rafet ca moom ak nam baaxeek, am ci ñoo xam ne dañ ci daan ëppal di ci wax lu ñaaw, am ci ñoo xam ne dañuy ñëw wax ko waxin wu rafet waaye la ñuy wax du dëgg, ñu ko tuddee alxazal. Sëriñ bi ci mbindam dafa ñëw ne xayyabtu anzaami an taxazuli bii di manin li matxi xayri mursali. Man de sama way, samay xazal duma ko def ci dim na, dim na ak la mel ne dim na ci ay dëkkuwaay nga xam ne ña fi jiitu woon sëriñ bi ci boppam bu ñu masaan daan way foofa la ñuy tàmbalee, mooy ku mel ne ñoom Antar ibnu Sadaad ak ay Imrool Qayseek ñooñu nga xam ne bu ñu masaan a way seeni way moom jigéen lañ koy tàmbalee. Loolu la sëñ njëkk a dàq ne man de loolu duma ko def. Waaw, dim na rek la tudd.
Waaye yóbbaale na mbooleem lu jëm ci foofu, mooy ay kër ak ay jigéen ak yu ñàkk solo yooyu nga xam ne dañ daan way rek ngir mu neex, waaye amutoon maanaam. Mu ne man de loolu du ma ko def, waaye dinaa xësal. Ñu ne ko nooy xësalee? Mu ne sama xësal dama koy jëmale ci luy jëriñ doomu aadama yi, waaye dama koy jëmale ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu jàpp naa ne sax taxsilu xaasil la, moom léppam tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom. Muy xësal ne hammat Suleymaan bi sarfin an maziyaati kay maa taquuda zimaami li razi kay maa taquuda zimaami li raziyaati abdat li tastaada qalbi xusna bahjatiha wa xaawalat mayla qalbi bil hadiyaati. Ñu ne mi ngi xësal de, te Suleymaan lay wax, te Suleymaan jigéen la, waaye arab yi seeni ni ñuy melalee balaax dañu wax ji lu mu gën a woru ba nit ki gën koo mën a yéex a comprendre, yéex a dégg, noonu la dàqee. Waaye foofu la sëñ bi jaar ak ñun. Jigéen gi ma tudd ndakate du jigéen, dalaa bëgg a wax ne la pexem jigéen la seytaane jël di jigéen jigéen lu jël taar ba, jël pexe ya, ndax wa xaawalat may la qalbi bil hadiyaat, jël pexe ya di ma rëbb, ab dat li tastaada qalbi xusna bahjatiha. Ñu pare bàyyi ko ba mu wax ba jeexal, ndakate moom kat àdduna la doon wax. Muy benn leçon. Lam ci wax nag bari na, mënu si ta wax lépp. Kaanat mawaa'idu urqubin laha mathalan wa ma mawaa'iduha xayrul xiyaana xayrul xiyaanaati. Day wore àdduna, day wore àdduna, buy ñëw lu ne àttan na ko ci yow. Yooyu la bëgg a wax. Mu xam ne bu ko waxee mu simple, dafa mel ne dina xaw a des, mu jaar ak ñun foofu. Kon la mu waxoon ne bu may xësal du ma xësal ci dim na ak la mel ni moom ci ay caaxaan, waaye bu may xësal damay xësal ci loo xam ne dina am njariñ ba pare, te ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy def. Ci la nekk parewut. Bi muy continuer di wax ci àdduna, di wax ci àdduna ba wax la taar baak yooyu yépp, mu jekki-jekki rek def lu ñuy tuddee istitraad, bokkut ak ihaamul istitraad, mooy bàyyi li ngay wax dem ci jeneen wax, te kii ngay waxal du yëg sax ne bàyyi nga wax ja, ndax neexinu wax ji. Mu wax ci àdduna ba ci àgg fa ujtu anha ila ma allahu yudxiluni bihi jinaanan xawat xuuran wafiyaati. Di wax nag ci xurul ayn, bàyyi na jigéeni àdduna ak na mu ko doon melal, jëm ñëw ci xurul ayn. Wa xurun ayn ka amsaali lu'lu'il maknuun, nga xam ne Yàlla leen njëkk a melal, mu jaar foofu di wax ci ñoom, di wax ci ñoom, di wax ci ñoom. La mu wax ci ñoom loolaa gën a ñooñaa gën a yaay mu wax ko ci ñoom. Moo tax taxawut ci àdduna ab rafet ab taaram, ba mu ñëwee ci ñooñu dafa taxaw ci ñoom, taxaw ci ñoom lu yàgg. Hunnal gawaani lawaati laa tukaafiuha salma wa hindun wa layla fil xaridaati lahunna jismun ratibun xaalisun xadirun daw ut taraibi jaalin li dujunnaati. Jàpp naa ne bu doon ñële la jigéen lañ koy wax, mais sëñ bi leen fa bàyyil jigéen, ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dig ñiy def lu rafet ëllëg, mu wax ko ci ñoom. Nga gis ne moom fi muy consacré temps am foofu la gën a yeyee, te mooy jigéen ñi aljana ya. Waaye yemu ci, mu wane ne lii may wax de waxuma ko ngir dañoo rafet wala dañoo taaru, waaye dama leen a bëgg a jàjj ci ngeen jaamu ji Yàlla te ragal ko, ndax ku ragalul Yàlla doo ca am. Lu tax mu ne hunnal gawaani lawaati laa yafuuzu biha illa allazi daana bi taqwa bi taati. Ñii la sëñ bi doon bindee ci wàllu xasal, nga xam ne def na ko ba jeexal ko lépp dig jaamu Yàlla, te ñi ko fi jiitu woon dañoo jàppoon ne jomb na, ndax tàmbali ay wax ci ay caaxaan rek la woon ba keroog ñuy kii ji. Bi muy pare itam mu istitraat léppam door a jublu ci yonente bi, tax xasida ga ma ngi ko tuddee tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaalibatul daafiatul madaraat, jaalibatul maziyaat wa daafiatul madaraat fii madxi xayril bariyaat. Nga xam ne xasida gi moom tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. Bi mu yeggee ba ci biir mu wax yooyu yépp nag, fa mu jëm mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la sóoboo woon yoonu xasal. Bu dee tagg jóge ci way jigéen ak yooyu, am na leçon bu ñu ci jàngee. Kon bu dee tagg, léppam tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la woon, waaye taggam ak yeneen tagg yi dafa bokkut, ndax ñi ko fi jiitu woon am na ci ñoo xam ne tagg nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taggin wu rafet, waaye fañ tàmbalee dañ koy joxoñ baaram. Jotuma ci taxaw, Comme lu mel ne baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayamun israha lam yufda makbulu wa ma suaadun gadaatal bayni israhalu illa agannu gadidi tirfi makxuulu. Jooju wax deesu ko firi bu fekkee da ngaa bëgg a waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ bi ñëw aw taggam mu ne xayyabtu andaami an taxazuli, man de sama way yooyu dama ko ci génne bi di manin ci niñ daan xasalee di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ngay tagg yonente bi? Mu ne bëgg ko. Daani ila madxi nabi xubbu zaatihi, bu may tagg yonente bi bëgg jëmmam ji moo tax ma koy tagg. Alayhi salaamullahi ma xusdu ridwana. Daani ila madxi nabi zeydu bisrihi, bu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damay bëgg rek muy gën a kontaan, loolu rek a tax may tagg. Wa fi akbari ridwani maa bisrihi waxyi. Daani ila madxil muqaffa muhammadi itaatu rabbin muusilin bi zawi rushdi. Kon ak taggam jaamu Yàlla la, taggam sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, jëmut feneen. Moom taggut keneen ku dul yonente bi ak i saxaabaam. Loolu mooy li nga xam def na ko ci tagg, weesuwu ko. Bu dee melal mbir def na ko comme ni ñu ko daan melalee. Foofu mën na cee bañ a taxaw mu jël temps, waaye xam ngeen ne yonente bi melal, Sëriñ Tuubaa melal na ko façon melalin woo xam ne boo ko jàngee ba jeexal ko day mel da nga jàkkaarloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku xereñoon la ci melal yonente bi, melal ay saxaabaam, ba ca bërëb yi nga xam ne fa lañ daan xeexee yonente bi ak i saxaabaam, mu melal bërëb ya, melal yi nga xam ne ñoo daan dëkk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ndundat te du ñu doomu aadama, ay melal yoo xam façon melalin yoo xam ne boo ci jógee jërtul ngay laajte loola lu mu ci melaliinu yonente bi. Bawut dara, bawut bakkanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bët ya, nopp ya, bopp ba, taay bi, njooliin ni mu njoolee, doxiin wi, bu masaana toog, bu masaana taxaw, loolu yépp ci Jazbul Qulub jàpp naa ne mënees naa bañ a mënees na jëme, waa xam ngeen ne def na ko. Donc ci wàllu melal def na ko. Buy melal itam li nga xam ne moo nekkoon ak jagleem ci wàllu melal, loolu moo doonoon ni muy tànnee baat yi, ni muy tànnee baat yi. Dangay gis ñoo xam ne ñoo ko fi jiitu tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ leen di coow, moom bu ñëwee bi melalee yenn saa yi sax mu àbb seeni kii, ndax loolu bu la yi dañ koy neexal. Yenn saa yi mu àbb ci seen bayit ñëw corriger ci lu ndaw, mën naa ko tuddee corriger, man xam naa de man loolu man lay engagé, waaye daal daf koy def rucc ci benn baat benn rek soppi ko, wax ji jël beneen tournure. Mën naa joxe benn exemple lu mel ne walan tara min waliyin gayri muntasirin bihi wala min aduwin gayri munqasimi bu Albusayri waxoon. Te xam ngeen ne moom tamit kaawteef la ci wàllu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen lim am ci tagg yonente bi, ñu ne tagg na ko bañ jox ko mbubb yonente bi sallam, gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mënoon tagg la. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa jëlaat même bayit bi, walan tara min waliyin gayri muntasirin bihi wala min aduwin gayri musdajiri, soppi rek muntasir, soppi munqasim def ko musdajir. Ndax yéen ñëpp xam ngeen ne ki nga xam ne dafa jàkkaarloo kum noonam, noon bi bañ ko lool, mu jàkkaarloo moom rey ko wala def ko lu ko metti ba noon ba daw wala mu dee, bokkut ak ki nga xam ne dafa jàkkaarloo noonam, noon bi bañ ko lool, muy defi pexe defi pexe ba noon bi caaxaan yam nekkoon mu bàyyi ko, wëlbatiku sopp ko wala mu jub bu fekkee dafa dëngoon. Gis nga baat bi, benn baat. Loolu moo doonoon ak jagleem, maanaam baat yi nu mu koy tànnee. Bu dee jàkkaarloog nit wax ko lu ko naqari, lu ñu mën a tuddee lu ñaaw, ñun mën naa am ñaawut, dama xoolee fa muy jeexee nga xam ne ñaawut, ni ko ñeneen ñi doon defee, sëñ bi itam def na ko, waaye defewu ko ni ñu koy defee. Ndax ñoom dañ daan xuloo di waxante lu leen naqari. Sëriñ bi mu ñëwee xuloowut, waxantewut lu metti. Dafay xool képp koo xam ne défier nga Yàlla, mu wax la loo xam ne di nga yëg ne moom défier ngay défier Yàlla naqari na ko. Foofu rek la ko mas a defee. Def saa su jugee sax xasida gi lii du ko tax a jug, waaye da nga gis mu dugg ba ci biir wax loo xam ne da nga xam ne kii kat ndakate défier Yàlla metti na ko, egg na ko foo xam ne dara egg ko fa. Mën naa ci jël lu mel ne yaa jumlatan, day wax ak ñi nga xam ne ñooy bokkaale Yàlla, naan leen bàyyi leen Yàlla mi ngeen di bokkaale. Yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun lahu waladun lahu aw walidu. Ku amut doom, amut wayjur, ngeen jël ko di ko ñetteel, di ko def Yàlla, di def ñeneen Yàlla ni moom, bàyyi leen ko. Di wax di wax ba ci biir mu ne leen tabban li qawmin sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu.
Uffin li qawmin ashraku wa dukuruhum xulfun wa kullun jubbaun wa mukaabidu. Sëriñ bi du wax lii kenn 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 ku dul ku defee Yàlla. Waaye pour wax la ne la kenn ku nekk li la yëkkati woon ci way dafay feeñ ci ni ngay waxee, waaye moom gis nga ni ngay defee Yàlla noonu la yëf yi di toll ci moom. Looloo waral waxinu toll noonu. Akrim bi rabbin lam yuaqidhum bi ma kasabu huna wa huwa saburul maajidu. Nga xam ne kon waxoon ñeelu ñaaw taxu ko woon a jug, ndax ba mu ca pare ne leen Yàlla moomu nga xam ne moom ngeen di ñetteel doy na sëkk Yàlla ci teraanga. Bu dee jooy ku faatu ni ko ñeneen ñi daan defee, sëriñ bi def na ko, waaye sëriñ musta jooy ku faatu lu dul ay nit ñu baax ñoo xam ne seeni jikko yañ nar a yóbbaale metti na ko. Def na ci mën a jël lu mel ne xoqal bukaau ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaana man fihi gaabu bil xalaawaati yaa lahfa nafsi ala faqdil akaabiri man gaabu li rabbin daahum lil uluwaati. Jooyut keneen. Ñooñu ba mu duggee ca biir wax na la ñooy ñan. Ñi may jooy mooy ñi nga xam ne seen aada, seeni jëf foo leen fekk mooy jaamu Yàlla, muy guddi muy bëccëg, amuñu beneen soxla. Kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Ba yëfee jeex, parce que wax la mu wax ci ñoom bu ñu ko toppee yëf yi mën na, waaye li ma bëgg a wax rek mooy ba ci jooy ku faatu sëriñ bi du ko def lu dut ñi nga xam ne daf leen tegoon bët ni ñoom kat seenug jaamu Yàlla waruñ ko yóbbaale ndax seeni jikko rafet na. Li ñuy wasfu, li ma waxoon ci wasfu léegi da ci amuk jagle itam, ak jagleem moo doonoon yi nga xam ne dafay naqaree xam, mu koy misaal ci yëf yi nga xam ne nit ñi dañ ko xam, da leen a jege. Buy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu mel ci diggante gaa yu baax yi, yonente yeeg yooyu, da nga gis ne dafa ne falaa taqisu bna abdillahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Bu leen natt yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gaa yu baax yi ndax melut ni ñoom. Ne leen nag weeru 14 fan yemut ak bidiw. Jàpp naa ne kuy gis gis nga weer, gis nga bidiw. Mu misaal yonente bi nga xam ne moom gisuloo ko, xamuloo maqaamam, mu misaal ko ci weer ak bidiw, ne la ñooñe buñ dee bidiw rek jàppal na yonente bi weeru 14 fan la. Bi jaahi man xaytuma saadaatu qaarabahum shamsun tuqaaribuha fi saxwi aqmaaru. Bu dee ñooñe nag dañoo doon ay weer, jàppal na yonente moom kon jant lay doon. Sa weer ak jant itam lu ñuy gis la. Aw annahu indahum fii maa yara basarun, pour li ma doon wax leer, yonente bi mënoo koo xam, waaye nag doomu aadama am na lu mu mën a gis. Fii maa yara basarun, da nga jàpp ne baxrun xawaalihi abaarun wa anhaar. Yonent bi dafa doon géej, ñoom ñu doon ay dex ak ay teen. Ba ca raaya ba parti boobu yépp ci loolu la ko def, di la tegtal ay tegtal yoo xam ne da nga koy gis saa soo xëyee ngir war la maqaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mënoo koo gis ak maqaama ay gaa yu baax yi nga xam ne jàpp naa ne warees na leen mën a gengel. Bu dee jàngale, mooy parti bu njëkk ba daal dinay weesu, mooy ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, ñoom yooyu lañ doon def. Sëriñ bi mu ñëwee def ko ci anam boo xam ne anam da caa wéet. Bu dee ci ñi nga xam ne ñoo dundandoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Kaab ak Hassan, junj na leen niñ daan woyee. Ñi topp ci ñoom dañu di boole benn jamono, ne ñoom benn jamono lañ donte sax duñ de, waaye ñi jàng littérature dañ naan jamono boobu benn la. Ñu dund ak yonente bi ak Abbasiyuun yi benn lañ. Ñooñu itam amoon nañ ñoo xam ne ñoo daan way, doon ay kàngam. Jàpp naa dinaa ci indi misaal sax ci ni sëriñ bi di wayee ak ñoom ni ñuy wayee. Sëriñ bi daf ne damay way ngir jàngale comme ni may wayee ngir tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yaakaar naa ñun ñi ñëpp xam nañ ci dara. Maa ngi ñaanal sëriñ Abdourahman, Yàlla gërëm ko te yokk ay leeram. Def na ci liggéey bu ama am solo. Jàpp naa ne Daaru Musi moom des fi waxtaanee loolu parce que ñoo ma ko gën a xam. Maa ngi diglu ci benn ci ay kasetam mu wax ne Sëriñ Tuubaa dafa ne saadatu tullaab naxu lay jàngale. Mu ne sëriñ bi nee na képp ku ko jàngal nit ba mu mën ko, wàccoo naa ak yow, warloo na ak yow ak texe, warloo na ak yow texe. Léegi naxu lu mu séq ak texe, su naxu pour dégg arab la, mën ngaa dégg arab sax nga xam ne kon am na barke, am na secret Bu nekk jàngale xaside sëriñ bi wala di ko jàngat. Yàlla ñu Yàlla may ci barkeb xaside yi. Jàngat ko ak di ko jàngale am na lu ci nekk. Sëriñ Abdourahmane wax loolu, mu ne Sëriñ Tuubaa moo ne képp ku jàngale Saadu Tullaab nit ba mu dégg ko, warloo naa ak yow texe, warloo naa ak yow texe. Loolu nag mooy barke bi nga xam ne moom ci boppam dina ko wax, dinaa ci ñëw insha Allah. Moom sëriñ bi mooy waxal boppam, parce que Yàlla da koo barkeelal ci ni muy woyee, ci jinaasam ak ci luzuumam ak yooyu, da ko waxal boppam mu leer. Moo tax ci biir Saadu Tullaab ngay jàngale naxu, sëñ bi def naan la naxu la lay jàngal, waaye da lay yar. Dañu mën naa jox exemple bu siiw boo xam ne ñu bari jàpp naa ne xam ne ko: walan tanaali diina xatta tasturi jismaki ya Zeynabu bi taxamuri. Del muuru daal, ndax boo muuruut mënuloo am diine. Kiy jàng si naxu, yaa xasaf nuun ak yooyu lay jàng si moom, déggaale ci ne ndakate man kon sama référence, ginnaaw nit ñi fi mu ne ñi ngi di ni ñu koy waxateeti jiixi jaaxa, ndax muuru warees na koo def fartal waa mu ne moom de sama kilifa lim bind wax na ca ne ñun dañoo war a muuru, te moom mi ngi ko jàngee ci téere boo xam ne naxu la ci sëñ bi doon jàngale. Yu mel noonu dafa mat di bàyyi xel. Kii jàngale naxu nag moom ci ñi ma doon wax léegi mooy ñi nga xam ne ay abbasiyun lañu woon. Ñun yaa ngi fàttaliku bi ñuy jàng wa jam'u tamyizin wa fa'ilin zahar fihi xilaafun anhum qad ishtahar. Boole tamyiz ak fa'il ci ni'ma ak bi'sa dañ koy bañ, boo ko defee xaal lañ koy jàppee, kenn du ko jàppee. Ñu koy jàngal, ñu jàngal ay wax yoo xam ne sañu ma ko nettali fi, xaa ci arab laa koy wax. Dañuy wax naan wa taxlabiyuuna bi'sal faxlu faxluhumu faxlan wa ummuhumu zalla u mintiqu, pour ñu mën a dégg ñun ndax man na mënees naa boole fa'il ak. Sëñ Tuubaa ñëw di ñu jàngal, di ñu yar, di ñu jàngal naxu ba pare di ñu xamal suñu diine ak suñuy valeur. Loolu itam muy beneen jagle goo xam ne ci am mbindam ak jagle la, nga xam ne du yem ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kañ Yàlla, waaye même bu lay jàngal naxu wala mu lay jàngal sarfu wala balaaxa, daf lay jàngal diine ci biir. Te yow sax doo ko bàyyi xel, sa misaal yi moo lay ñor, waaye boo xoolee dëgg dëgg maanaam la muy wax da nga ci jariñuwaat geneen jariñu guddut la la taxoon a jóg. Xas alal fadail mooy digle lu baax rek, nga xam ne yow amoo tem, da ngay digle, da ngay xëy di digle lu baax. Loolu jàpp naa ne xasidaam yépp sax da ciy fees, même bu fekkee loolu tax koo jug, bu fekkee loolu tax koo jug, lu mel ne Munawwiru Sudur, lu mel ne al Jawharun Nafis, xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thabitan bi qawli al ulama, daat lay wax nag moytu ko baaxut, namima moytu ko baaxut, ngistal moytu ko baaxut, wax la luy al uj bu aaw, di def dara ngir bëgg nit ñi dégg la, ba ne kii moo man wala moo yooyu, benn bu nekk mu jàngal la ko ba pare ne la moytu ko. Loolu moom la ci sëñ bi def, jàpp naa ne moom itam lu jéggi dayoo la. Waare wax la yawmal qiyaamati akbar la fay xew, biir bàmmeel la fay xew. Ñu jàng tasawudu sigaar ak tasawudu subaan ak masalikul jinaan, daañu xam ne sëriñ bi itam wàll googu def na ci. Damay bañ di taxaw ci misaal yeeg baati arab yi, waaye bëgg wax rek ne li am solo fi mu ne ma bëgg ñu bàyyi ci xel mooy dafa am lu ñu doon def, waaye niñ daan defee lu baaxoon la, parce que ñu bari jàng nañ ci, waaye dafa am nag lu sëñ bi indi lu bees loo xam ne léppam, lépp lu mu la war a jàngal dina la ko jàngal, te bu la koy jàngal di nga ci gis Yàlla, di nga ci gis yonent bi. Faqr mooy kañu, nii laa toll, ñoom ñu ko daan def, ñu ko daan defee ñi ci gën a siiw mooy ñoom Antar ibnu Salaat al Abasi, daanaka seen xasida yépp ci lañ ko defee, mu al faqr wal xamaasa, mooy maa rey diw, ma lamma raaytul qawma aqbala jam'uhum yatadaamaruuna karatu gayra muzammimi yad'uuna Antara war rimaaxu ka annaha astaanu bi'rin fi labanil adhami. Nga xam dañ naan xeej bi biñ ko sànnee dafa dugg ci biir fas yi, waaye teew dama arrière rey leen ba ñoom ñëpp ñu dee, damaa mel ne muus. Fa waqaftu fi arasatiha mutaxayiran asalu diyaara ka fi'li man lam yas. Damay taxaw ci ëtt bi di xiiru di rey di ñooñu, loolu lañ daan puukaréew. Sëriñ bi ñëw ne man day puukaréew ma loolu, man de jaamu Yàlla ba Yàlla suñu borom di ma puukaréew, man foofu laa nekk. Ba haabi allahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra. Loolu mooy yi nga xam ne bëgg naa ko indi ci yi nga xam ne mooy alxarat, mooy li nga xam ne moo taxoon ñoom ñuy way. Sëriñ bi itam ñëw jël loolu way ca ba pare jaar feneen foo xam ne jaaruñu fa, te jàpp nañ ne ñaari nit duñ ci waxtaan.
Ñaari bu ñu la ko tegalee nga xam ne bi mooy gën. Li ma fi wax boo ko firi woon ci arab yi ñoom lañ wax ñëppay jug jàkka ji abal la ko. Waaye sëriñ bi li mu wax ba biir aljana mën nga ko tekki nga sa ngërëm day yokk. Muy benn différence, maanaam benn wuute gu am diggante ñoom niñ daan waye ak ni sëriñ bi di waye. Ci wàllu langue arabe dañ cee mënta ñàkk wax rek, waaye sëriñ bi moom moo waxal boppam ne nuzi'a li nuurul lisaani wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Leeru langue arabe, leer làkku arab, leer ga ca ne la ma suñ borom sol, moo tax amul problème mu làkk arab. Lam cay def itam desut gis ku ko ca def, ndax loolu lu ñuy dut baaraam la, lu ñuy teg loxo la. Na muy waxee da nga koy dégg xam ne du lu nit. Man damaa jëlale nag quantité bi. Quantité bi mooy sëriñ bi ci dundam li mu bind xaju fi, boo ko dee xayma nit mënut a bind lool. Waaye qualité ba ca nekk mu toll noonu ba pare te teewul qualité ba ca nekk nekk ca. Doon nañ am problème bu fekkoon sëñ bi waxuñu ñun ñu dégg, waxal boppam bind ne yaquudu lil anwaara dil xayzumi fi naxwi wal arudi bil luzumi. Boobu da nga am problème sëñ bi, waaye moom moo la waxal boppam ne la léegi problème bi jeex na, amatoo problème. Ndax Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy jox Jibril ay wax yu mu koy jox yonent yi, Yàlla moo jox Jibril leer mu indil ma leeru lan ni may defee luzumu ma laa yalzam, sama naxu fi nax wi, sama arud ni may wayee, loolu ca suñu borom la jógee. Bu ko defee nag ñu xam ne kon loolu mënut a yem ak loo xam ne nit ki day xalaat la ko neex di wax, la ko naqari mu teg. Yanqaadu lil bayaanu wal badiu, bayaanam bii ñuy waxtaanee, maanaam ni muy waxee ak badiam, mi man huwa al xakiimu wal badiu, Yàllaa ko ko jox. Du lu ñuy jàng rek noonu mokkal ko bëgg a ñëw way wala nga kii, mayuk Yàlla la, loolu la bëgg a wax. Aataani al akramu dul maani wal maanawiyati hudal muani bayyana li nuuru lisaani al Arabi aw bayyana li nuura lisaani al Arabi azmaana xidmati nabiyul Arabi. Yàlla jàngal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeralal ko ba mu leer ci boppam, la muy def mu door koo def. Moo tax amutoon ak réeroo ci diggante ak boromam. Dafay wax sax ne bu yëkkatee di bëgg a bind rek, lam doon daw da koy daw, muy seytaane. Daañu ci ñëw léegi. Iblisu farra shakiya ila siwaaya baakiya musaara xatti naakiya kulla garurin fadiri. Bu may bind iblis day daw. Loolu du mbind dong, am na jagle, sëñ bi am na jagle ci mbindam. Yarda alladi karamuhu yaltazimu anniya fi luzumi ma la yalzam. Kon wax na ci luzum, wax na ci naxu, wax na ci arud, ne yooyu yëpp wax na ci bayaan, wax na ci badian. Dama bëgg ñu taxaw ci ba bu ëllëgee duñ ne rek ci luga bi shaklin am, waaye sëñ daf koy benn benn. Dafa ne sama luzum Yàllaa ma koy jox, sama naxu ci Yàlla la jóge, sama arud ci Yàlla la jóge, sama bayaan ci Yàlla la jóge, sama badian ci Yàlla la jóge. Jinaas dana ñëw bu ñu ca eggee, jinaasam itam ca Yàlla la jóge, te jinaasam mooy dàq iblis. Nga sama jinaas mooy dàq iblis. Moo tax jàng xasida yi duñ ci taxaw ndax du temu tey bi, jàng gi ñu koy jàng, mais jàpp naa ne warees na koo xoolaat, gën cee ñaaxewaat. Ñu xool bu baax niñ koy defee. Ndax bu fekkee sëñ dafa wax ni sama jinaas mooy dàq iblis, ba pare ñuy jàng xasida yi di sentir ne, maanaam di yëg ne iblis teew na, parce que des fois nga gis ko, waa nga gis ñuy jàng xasida ba pare boole kooki caaxaan. Dama ci mujj gis yàggut, yaakaar naa ma une semaine, jàng xasida di boole caaxaan yoo xam da ngay xam ne kii day caaxaan, xam nga jàngu xasida. Parce que Sëñ Tuubaa nee na jinaasam fu mu jinaasee iblis day daw. Bu jàngee sax zakat, bu ma bindee wala ma jàng sax iblis daw daw, day fëx la wax. Kon njàng mi itam waras na ca bàyyi xel. Naa munis tox yooyu noonu liñ ci indi ci nax wi ma al arudi yarqiyaani li arshi rabbi rafi dayaani. Sama naxu boo ko toppee da lay yéegal ars, dafay dëggal li ñu wax, li ñu doon wax léegi moom na sëñ Abdourahman moo ko doon wax, daf koy dëggal. Ginnaaw naxoom day yéegal jëmale ca Yàlla, jàngal naxoom. Mu tax mu ne koo ko jàngal, parce que xam na ne koo ko jàngal itam dana ca yéeg dem aras. Bari na exemple, waaye daal li ma gën a bàyyi xel ci li sëñ bi wax junj jëmale foofu, ay bayit yu baree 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 bari la, xam naa après mën nañ ko, waaye li ci gën a kii moom mooy La mu wax ca xasida ak assinu mujamatan, ñun ñëpp xam ne rafet na, waaye mu dem ba ci digg mu bàyyi loo ñu xel. Wa fil qasidati raatun mukarraratun wa laysa fiha bi hamdillahi itaau. Xasida gi bari nay raade, waaye xamal ne amul itaa. Itaa mooy nga way lu matul juróom-ñaari bayit, jëfandikoo baat boo jëfandikoo woon te muy tekki la mu tekki woon. Dañ koy bañ, dañ ne boo ko defee sa way yàqu na. Ngi sëñ bi ni mu peege woon arut dina raa yi bari na de, waaye amul itaa de, amul itaa. Yow mi xam itaa ci arut. Yaa man yu amiluha fal tatta it nazaran inna al qasidata sawdaun wa garraau. Yow mi jàng xasida gi na nga ko settantal, ndax xasida gi dafa ñuul, dafa weex. Man ñu ñoo koy tekkee noonu, waaye xam nga sëñ waxut dafa ñuul, dafa weex, mu am beneen neexiinu wax wu nekk ci biir. Man xasida gi dafa weex, dafa ñuul. Weex gi ba yaakaar naa xam nañ li muy jëriñ, mooy dafa leer naññi, dafa set wicc. Dafa ñuul mooy boo ko settantalu doo xam li may wax. Te loolu nag ñàkk xam li muy wax man nga jaawale, te bu lu ne xaj na ci, lu ne xaj na ci. Foofa am na sew-sew bu ca nekk. Borom balaaxa, ñuy jàngat balaaxa yooyu dañ koy neexlu, dañ naan loolu mooy tëdd biij. Tëdd biij ci façon kinaaya yi gën a neex la suñu jëfandikoo fii. Waaye li ma ci ñor mooy def na lu neex, waaye li ma ci neex mooy lim la wax ne la defal ndànk, ndax boo defut ndànk sama xasida yi du lu ñuy sorxo sorxo, du lu ñuy sorxo sorxo, lu ñu sorxo sorxo. De def ndànk ci jàng tey settantal. Wal tad'u lii wal taqul yaa man tara lugazi tabaarakallahu ni'mal baa'u war raa'u. Te boo paree nga ñaanal ma, te boo ma ñaanalee ba pare tabaarakallahu, tabaarakallahu mooy laf cet. Sëñ bi dafa yëg ne xasida gi neex na moom ci boppam. Loolu nag du xasida gi yëpp, yëppam yëg na ko, waaye fii moom daf koo junj, daf ko junj. Léegi ni muy tànnee baat yi di beneen kéemtaan. Maa ngi doon wax ci luga bi léegi nii, luga bi ak baat yi ci boppam, sew-sew yi, jaxasoo gi ci mën a am, ni ko sëñ bi di tànnee. Ci benn bayit rek daf jëfandikoo, mën naa jël zama u man turida an xawdil karim atasu sadyaana sharabuhu xamim. Xoolal, zama u mooy mar, atasu mooy mar, sadyaana mooy aji mar. Benn bokk ci ak moromam, waaye boo xooloon di nga gis ne ni melalee zama u man turida an xawdil karim, bañ dàqee nit ki ci déegub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da koo melal ci maru metti. Way naka la tazma u fiha wala tadxa ga Yàlla di wax, zama la jëfandikoo. Bi muy leeral mu ne atasu mer, mar bu yemamaay. Sadd yaana mooy ku marta boole ko sonn lay melal ci kooku. Nga xam ne ñetti façon mar jëfandikoo na ko ci benn bayit, te mënoon naa wax zama u, zama u, zama u ñetti yoon, wala atasu, wala mu xool nu ko, waaye benn bu ci nekk da ca teg baat boo xam ne la muy tekki moom méngoo ak foofa. Bu ko fa tegut, bu fa tegee leneen, mën naa jur leneen ci kuy critiquer wala nga bëgg a sikkal. Loolu ni muy tànnee ay baatam, maanaam ni mu xóotee moo waral loolu. Baat yi muy tànn ak maanaa ya muy jublu itam dafa am ak dëppoo. Dëppoo ga moom moo waxal boppam ne yan sa jëmul bayaanu wal badiu bi tardi man ayasuhul badiu. Sama bayaan ak sama badiu dañuy dëppoo, dëppoo goo xam ne iblis ci boppam day mujj tàyyel ci bu ma wooyee, day mujj tàyyel. Yàlla da koy tàyyel loo, parce que daf naan kii daal lii mu def nii, man yokket naa ci, tàyyel naa ci. Loolu sëñ bi ko waxal boppam. Naa jox ay exemple ci benn xasida boo xam daf ci tegale ne bi jaahi Jibril astajib su'aali, mooy tuxfatul mutadarriin, ñu bari mën nañ ko. Wa ballighani mablaga rijaali. Ñu ne lam jeexalee foofu la ñuy wax ca balaaga al itilaaf. Ci biir itilaaf dafa am lu ñu tudde muraatu nazir. Baat bi ngay wax la nga koy tëjee, dañoo war a gis luñ méngoo ñoom ñaar. Waaw, fi mu ne boo tëboon tëb ne maa ngi sant Yàlla bu baax, innahu xakimun alim. Keneen tëb ne maa ngi sant Yàlla, innahu saburun majid. Kenn tëbee fi rek, waaye am na ci koo xam ne moom dañu xam ne sant Yàlla am na lu mu gën a méngool, am na tuuru Yàlla wu mu gën a méngool. Sëriñ bi noonu lay bindee. Bi mu ne yow Yàlla, bi jaahi Jibril astajib su'ali wa ballighani, dafa caa teg mablaga rijaal. Ba muy ñaan mablagu rijaal, fa góor ña egg, mu egg fa góor Yàlla ya, dafa ñaan ci barke Jibril, ndax Jibril mooy góor Yàlla ak malayka yi. Bi muy ñaan ab taw, Yàlla def ko mu mel ne taw ngir bari njariñ, daf koo ñaan ci barke Mikaayil. Bi jaahi Mikaayila hab li niama wa nafi ajal mithla gaythin karama.
Ba muy ñaan Yàlla musal ko ci ëllëg yomal xiyaam, bu ñu walee boftu bi ba yomal xiyaam am, Yàlla musal ko ci ay woowu, dafa ñaan ci biir ci barkeb Israfil mi nga xam ne mooy annoncé yomal xiyaam. Bi jaahi Israfila habli ni'ma wal takfini ahwaala yawmil ghumma. Ba muy ñaan ci barke Azrail, bi jaahi Azraila kun lii yaa jamil tuula xayaati wa kada ba'da rahil, ñaan gudd fan, Yàlla nekkal ko li muy dund yëpp, mu ñaan ci barke Azrail gi nga xam ne mooy arrêté dund. Yooyu boo ko dut seetal na nga yaakaar ne sëñ bi dafay ñaan di ba miit, dañ cee war a taxaw. Mooy fal tatta it nazaran innal qasidata sawdaa waxar. Loolu sëñ bi waxu ko pour wax ne damaa mën a way, damaa mën a way, waaye dafa ñu junj que ne moom bu eggee fenn fi ci way, ñun itam war nañoo góorgóorlu suñu kemt lay kàttan, jéem a egg su fi ñu mën a yem, parce que ñëpp mënuñ fa, waaye fa nga mën a yem jéem a settantal nga jéem ko, waaye doo jël xasida gi rek di ko jàng noonu di ndax boo ko jàngee ni nga ko war a jàngee, seytaane dina la daw, te bu la seytaane dawee Yàlla dina la ubbil la nga ca bëgg nga mën ko am. Waaye la ca jëkk mooy settantal ga, parce que moom moo ko waxal boppam, du samay wax, du waxu keneen. Fal tatta it nazaran, nañ ko settantal. Loolu moo jëmoon ci dëppoo gi nga xam ne moom baat yi muy tànn ak maanaa yam cay jublu ak waxtu wam koy waxee ak place ba mu koy waxee dañuy am ak méngoo. Ci wàllu nag fond bi na muy wëlbatee baat yi, dégg arab gaak yooyu, moom danaa indi alxasiidatul miimiya da caa bari. Nga xam nga bis sidqi saddaqahu siddiqu baxdalatan mustasliman wa min alwasaasi qad salima wallahu farraqa bil faruqi summa al aliyu aliyun saara mu'taliyan. Xam nga loolu da nga xam ne kii daa maîtriser li muy wax, daa man li muy def, dafa man li muy def daal, ku mënoon li muy def la. Ay junj la yu mu bëgg indi rek ci wàllu forme bi, parce que damaa bëgg ñu gaaw egg ci kii bi. Bu dee ci wàllu balaaxa nga xam ne mooy neex yi nu wax, jinaas bi ma doon wax léegi daf ne ayyasahu minni ilahu naasi wa kayduhu wahanuhu jinaas yi iblis. Sama jinaas, iblis bu tegee ay pexeem, bu ma tegee sama jinaas da koy doye dal, day doye dal ay pexeem. Moo tax iblis ragal jinaasam. Wa loolu nag wax na ko lu bëree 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 bëri, sama jinaas moom iblis attanu ko, attanu ko. Egg na sax ne yow waxul sax jinaas, mais ne bu ma yëkkatee pour bind rek xër wala maanaam dafay daw, iblis dafay fëx, dafay fëx. Kon nag jinaas moom daanaka léppam jinaas la. Xanaa xasida yi nga xam ne dafa gudd muy baxri buxur tawila yeeg yooyu, waaye xasida yi surtout rajas yeeg léppam jinaas la, léppam jinaas la. Waaye des fois mu indi jinaas joo xam ne dafa am lu ci laxasu. Boo jëlee wa man bihi alima fal yu faariqa wa man bihi jahila fal yu rafiqa, faariqa yu faariqa ak yu rafiqa dañoo doon jinaas, waaye boo xoolee même ñoom ñaar dañu doon tibaax, ñu doon tibaax ba pare wëlbati ko doon jinaas. Lu raar la ci baatu arab, looy wër la, looy wër la ci xasida yi pour ba sonn pour gis ko. Mais sëñ bi waxee ko noonu, def leen ñoom ñaar ñu tëj ñaari xab bi bayit yi ba pare nekk ay jinaas wëlbati ko nekk ay tibaax. Yooyu yu muy def la yoo xam ne mu ne su ko natt ci wàllu neex bu fekkee dañ ko doon jugé. Ndax jugé gi itam jublu ma ci jugé ñu ne neex na wala naqari na. Man jàpp naa ne xasida Sëñ Tuubaa ku lu waay waaye ñu xam exactement fu mu toll, wala boog ñu xam ne daal jéggi na dayoo, jéggi na dayoo. Ndax dafa am mbind moo xam ne mën nañ ko jugé, am mbind moo xam ne mënuñ ko jugé, mënuñ ko àtte. Gis naa ñoo xam ne def nañ ci erreur bu yàggut, ay njuumte, ne mbindu mag ñi dañ koy def nii wala dañ koy def naa, maanaam tolluwaay bu tuute moo bu tuuti mooy waral yooyu. Ci wàllu académie, booy def say thèse de doctorat wala ngay def sa mémoire de recherche ci master, dañ ne la foofu xas ngaa egg foofu mayetuñ la ngay juum. Ñu ne la ñetti façon mbind moo am. Am na mbind moo xam ne mënoon nga koo bind, kenn du ko topp parce que kenn du ko soutenir, kenn du la ci topp, loo ca wax yow la engagé, mooy taalif at taalif al ibdaai. Am na beneen façon mbind moo xam ne kooku at taaliful qaa'im ala al jam la, mooy koo xam ne daf doon dund te li mu doon bind dundam googu bu ko ci bindutoon xam-xam ba day sànku, day sànku. Ñu war ko, ñu amel ko njukkal, waaye kenn waru ko critiquer. At taaliful qaa'im ala al jam kooku la ulamaawul usul di wax ne laysa min da'bil muhassilina naqdul mutun. Ñi taxsil ak di taaliq ak ñooñu dañ fiy bàyyi ummuhaatul kutub, mooy mutun yi, dañ leen fiy bàyyi téere yu mag yi.
Ndax ñooñu lañ bind buñ ko bindutoon xam-xam ba sànku. Kooku ku ko critiquer mooy da ngaa sa méthodologie, da ngaa jàng, da ngaa desee jàng méthodologie ba xam lan la ñu war a critiquer ak lan la ñu war a critiquer. Mu des ñetteel bi nga xam ne nag boo ko bëggee critiquer mën koo critiquer, kooku la ñu tuddee at ta'lif al manhaji, mooy ki nga xam dafa bind mémoire am wala thèse am, soutenir ko, mu am jury, ñu may ko benn note boo xam ne ëllëg da nga naan kii lii nan la mën a amee nii te mu def ci lii, voilà. Mais toog ci télé yi di wax ne diw dañ ko war a critiquer wala dañ ko, kooku sa xam-xam ngay remettre en cause, parce que boo xamoon méthodologie da nga xam ne mbind muñ mën a critiquer ak mbind muñ wërta critiquer. Ma ne nag mbindum sëñ bi tey mën nañ fa sax bañ a nekk naan fii la toll, neex na rek te nit ñuy jariñ ñun ñu koy jariñoo, waaye dafa ne fal tatta in nazaran, sëñ bi boobu moo jël engagement ne sama mbind mi nang ko settantal, ndax xam na ne boo ko settantalee di nga am yeneen bénéfice yu la ci fekk. Loolu mooy li ma bëggoon a kii, li ma bëggoon a junj foofu. Ci wàllu balaaxa def na jinaas yi ma doon wax léegi. Balaaxa moom jàpp naa ne mu ne su ta lim li ci sëñ bi def fii ba koor gi jeex, buñ toogoon fi waxtaan ci lim def mu ne mënut a jeex. Ñu ko xam nañu sëñ bi léppam balaaxa la. Ginnaaw balaaxam ci Yàlla lay jógee nag far sax mu dépassé ñun ñëpp. Àqd na ni Alxuraan tasiré ci moom muy àqd, moom noonu la mbindam tasiré ci ay taalibeem, ba des fois sax nga bind loo xam ne ci sëñ bi nga koy jëlee mbindum sëñ bi, boo koy bind doo ko tey. Boo doon way fi mu ne nii, booy jékki-jékki di wax loo xam ne ci bayitu sëñ bi nga koy jël doo ko tey, xanaa nga effacé waat ko wala, waaye doo ko tey, dafay tasir ci yow. Loolu mooy doole ju xasida ji am. Moom itam Alxuraan dafa tasir ci moom ba tax muy àqd. Àqd li mu ci def bari na, bari na. Man damaa jël lu mel ni benn misaal wala ñaar. Lahum sharabun masjuhu kaafuuru aynan laha fi jannatin tafjiru. Boo ko déggee am na lu sa xel dem, am na aaya bu sa xel dem. Yatuufu wildaanun muxalladuuna alayhimu idan mubasharina wa inna al abraara yashrabuna min ka'sin kaana mizaajuha kaafuura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Ba xasida ga jeex, mooy laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq, da koo aqd ba xasida gi jeex. Aqdu qul huwallahu ahad, aqdu ay kii yu bari yoo xam ne ci Alxuraan la koy jële. Def itilaaf, dama ci kii yi nga xam ne manees naa jàpp ne yu raar la yu nit ñi di jëfandikoo te mu jëfandikoo ko, waaye lépp ëpp na téeméeri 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 exemple yoo xam ne, wala junni junni exemple yoo xam ne bu ñu ko bëggoon jël ci sëñ bi waxtaan day jeex te du kii. Itilaaf sëñ def na ko. Li ma doon wax léegi daf ñuy delloowaat ci ni muy tànnee baat yi ak maanaa yi. Buy waat ci lu ko lépp ma ko ñor, waaye nag loo xam ne da ci bëgg a teg loxo nag nga bàyyi ko xel ne tallaahi laysa yanfau saxsa gada inda xululi ramsihi xeyrul huda. Ne tallaahi, ñu ne dafa tànn araf bi gën a raar ci araf yi ñuy giñee yi nit mën a waatee mooy taa. Damay fi mu ne yow mi sax boo doon da ngay jëm ne billaahi wala wallaahi, waaye tallaahi mooy bi ci gën a raar, bi ci gën a raar daal mooy bi nga xam ne moom bariwut lees koy dégg. Mu ba muy ñëw ca bàmmeel ba nga xam ne moo ko tax di waat, mu jël turu bàmmeel wi gën a raar moom itam boole ko ak loolu. Bulogaa yi dañ koy wasf ci neex, dañ naan loolu dafa neex. Mooy ginnaaw waat nga ci araf bi nga xam ne mooy xuruful xasam bi gën a raar, nga war a tudd bàmmeel, mu jël turu bàmmeel wa gën a raar, jooju ay xabrak ay rams. Toujours nag ñuy bàyyi xel li muy wax, li ko ñor ba muy giñ ci Yàlla ne nit ki buñ ko tegee ci kaw bàmmeelam dara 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 du ko fa jariñ lu dul ak njub. Yooyu ko tax di yu mel noonu mooy tax muy parce que bu la ko waxee nag da nga bàyyi xel la lay xaar ëllëg yawmal qiyaamati akbar. Def na ilgaz, mooy as-siinu mu'jamatan, du mu ci delluwaat, nga xam ne daf lay junj rek, daf lay junj nga xam baat bi, yaay lijjanti baat bi, waaye kooku boo settantalul settantal gim la doon wax doo ko xam. Def na al laf wa nasrul murattab, mooy mu ne def naa nangam, def naa nangam, def naa, def naa, door a indi ca lam def, ñaareem def, tegale leen. Lu mel ni nee na yoon, nee na Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala kasawta kama at'amta zal uri jaa'ian wa min kablihi xallasta yaa xayra man fakka. Kii nga ma solal nga ma, woddu nga ma, woddu nga ma, woddu nga, leel nga, woddu nga, leel nga.
Ñu ne woddu nga leel nga toog di diglu, mu ne karafle ak ka xiif. Yow yaay am xereñceeg ne ah kon woddu nga gi karafle ko moom, ka xiif moom ca leel nga ga lay jële. Yooyu da koy def di ko def. Arbaabi xayri arbaabi dayri li baaxi mayri ay i'tidaay. Kon li baaxi mayri moo jëm ci arbaabu xayri, waaye yow yaay ay i'tidaay moo jëm arbaabi dayri. Uduni wa ayni li ma yufdi ila darari, mooy sama nopp ak samay bët moom de ci luy lor rek la jëmale. Lu mu fa jëmale, lu mu bu fa jëmee lu muy def, ñu ne tusghi wa tanzuru, day dégg di xool. Ñu ne dégg gi nopp yaa ko moom kon, waaye xool ba la bëtee moom. Yooyu ñu ne dafa neex ci balaaxa ba la ko sëñ bi di jëfandikoo, kenn xamul nu mu toll. Yadi wa rijli li ma yufdil fata li ghadi tajni wa tamshi fa yaa hammi wa yaa nakadi. Saaru wa saaru, ñu ne saaru gu njëkk gi mu ne li ni'mati man faazu, gu mujj ga mu ne wa niqmati man xaabu. Ñu ne saaru wa saaru ila badrin, ñu ne saaru wa saaru lu la, ñu ne saaru gu njëkk ga li ni'mati man faazu, mooy waa Badr, ahlu Badr. Saaru gu ñaareel gi li niqmati man xaabu, mooy waa yéefar yi, ñoom ñoo ko moom, yéefar yaa ko moom. Li may bëgg a wax mooy ña baax te ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dox wuti Badr, waaye ña nga dox wuti seen xéewal. Ñi bonoon te jàkkaarloo woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ña nga dox wuti Badrin, waaye ndakate booba ña ngay dox wuti musiba, wuti seen musiba. Waaye nam ko ràbbee moo yéemu, dafa bari. Même Mawaahibu benn bayit laa ci bàyyi, daanaka noonu la ci bari moom itam. Def idmaaj, def tawriya. Tawriya mën naa jël benn boo xam ne lastu ashukk abadan fii kaw ni jaaral badi ajaban lil kaw ni. Ñu ne sikki sàkkaw ma ne sama dund Yàlla laa ci dëkkaaleel kaw téef goo xam ne damay aadama yi, loolu la ma Yàlla def man Sëñ Tuubaa. Ñu ne loolu mënees na ko ci déggee, waaye ni ci déggee ne sikki sàkkewu ma ne damay dëkkaale ak Yàlla at yi may dund, mooy limub at yi mu dund la mooy ajaban, limub at yi mu dund dama koy dëkkaale ak suñ borom ba keroog ba fi jógee. Tawree ñu ne am na maanaamu mu ne mu làqutu ci ginnaaw ajaban, waaye am na maanaamu jege. Noonu la koy defee ci mbindam. Ci balaaxa daal buñ ko doon tënk mën naa wax ne def na ci luñ munta tudd lépp, munta nekk. Ñu jëlee benn bayit rek, benn bayit sëñ da ci boole loo xam ne mënoon nañ cee bind ab livre. Rib ximti daaxiya man ma an li noonu la xasida gi tàmbalee. Benn bayit bi sëñ bi def na ci jinaasu istiqaaq, diggante dafa ak indafa. Def na ci tasriya, parce que ni mu defee xaafiyab xab bu njëkk wi noonu la defee xaafiyab xab bu njëkk bu mujj ba. Def na ci ijaazu xisar, mooy suu lu ñaaw. Fi mu ne lu ñaaw, bu ma ne woon lu ñaaw, ñu nekk jàkk yépp kenn ku ne mën naa indi benn bu ñaaw borom di indi ne lépp Yàlla musal na ci, muy xis ijaazu xisar. Def na ci itnaab, ndax bam ne Yàlla puusalal na ma jañ na ko rek mën na caa yem, waaye dafa ne mu jeñu, Yàlla puus na ko ba pare mu puusu, mu jeñu. Ixtiraas la ko defee. Def na tasdiir ci dafa gi mu wax ba pare junju ne defal na ma ko ci barke bi, benn tur yonent bi déggoo ko fi. Kinaaya la. Def na ci majaaz aqli alaqatuhu sababiya, parce que bu ne sama ngañaay mooy tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du tagg gi directement, Yàlla suñu borom mooy puus. Mu ne moom tagg gi mooy puus, xam nañ ne tagg gi sabab la ci puus gi Yàlla di puus. Def ci razana, def ci xusnu bayaan, xusnu bayaan naa ci ñëw. Luzumu maa laa yalzam, ndax xasida gi ba muy jeex Ayin gi nga xam ne moo tëj faa koy jiitu, loolu mooy lusul malaalism. Balaa muy wax ayin faa mooy jiitu ci bayit ci xasida gi yëpp. Day wax fa door a wax ah, bayit bi ñëwaat mu wax fa door a wax ah, ba xasida loolu lusum malaalism woon moo ko teg boppam. Mooy ayin googu na ko xasida gi yëpp jeexee, waaye lay jiitu ayin gi nag boo wëlbatikoo teg ko sa bopp ne man waxuma la ayin gi waaye liy jiitu ayin gi sax loolu ñu tudd lusum malaalism. Moo tax mu ne Yàlla barkeel ba daf ne sama lusum malaalism daal Yàlla barkeel na ko laa bëgg a wax. Istiaaraat lim ci def, waaye li ci ëpp ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko def pour bañ a wax ne léppam. Nuróole na ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam gaynde ngir njàmbaar ak yonente bi, nuróole na ko géej ngir tabeek yonente bi ak yaatoom, nuróole na ko xam nga mooy nabiyul huda baxru nada dayxamul ida muy gaynde, nuróole na ko ak weer ndax ab taaram muy sallim ala badrin jala du jël xulubi wa ala dawil maqamaat ula wa xisbi sallim ba yu baree baree bari yoo xam ne da ko ci nuróole na ko jant ngir kawe ga ak leeral gi mën a leerale. Shamsu sumuus doy na ci sëkk, shamsu sumuus jant. Nuróole na ko ak weer ak bidiw, bu fekkee saxaaba yi dañu doon ay bidiw, yonente bi weer la, mooy qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takaburi kal badri wasta anjumi. Nuróole na ko akub taw ngir njariñ lu bari, boole ko gaynde, mooy xaysun afaada laysun abada man istafada ida dahay. Nuróole na ko lépp loo jàpp ne am na njariñ, ñu dégg ci ne kooku ci wasf amu ci aussi morom. Loolu mooy balaaxa ak yi nga xam ne tudd ma ko te moo ëpp, waxuma moo ëpp, jàpp naa ne loolu ëpp ko sax ndànk, waaye suñ daa yemut foofu. Ñi nga xam ne ñooy linguiste yi nga xam ne mooy ñiy jàngat wàllu langue dañuy wax ne wax ju neex yamut ci forme bii ñuy wax muy imtaa ak iqna, dafa egg ci neexiinu koy wax ci boppam ak neexiinu ku koy dégg lañ cay sentir ci ni nga tegtalee araf yi, waxuma baat yi, araf yi ni nga koy tegtalee. Loolu boo danay balaa ko dugg ci wala kii. Ñu ne fukki ñetti façon lañ. Loolu Ibnu Jinni moo génne ñett yi. As-Sabaki ñëw ne ñett yooyu boobu sax dañ koy xaajaat fukki xaaj, fukki xaaj dañ koy xaaj ba ca dàq. Fi ne moom la suñ jëfandikoo ci ay yenn ci ay xasidaam. Naa ci jël lu mel ne malaktu xayral wara busran min alxidami alayhi taslimu baaqin jàlla an adami. Ñu ne bi ci dàq mooy boo xam ne inxidaar, boo xam ne kàddu gi baat bi araf bu njëkk bi ca biir lay jógee, araf ñaareel bi ci digg bi lay jógee, buntu gémmiñ gi lay jógee. Ñu ne baat yooyu, baat yi formé noonu fi mu ne moo dàq ci kii yi. Sëriñ bi def xasida goo xam ne def mooy baat bi araf bu njëkk bi ca biir lay jógee, bu ñu ayatun min ayatillah fi shi'r. Bu ko defee dafa wax ne yaquudu ulum al ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Kooku nag bu defee lu mel nii dañu jàpp ne lu automatique la, du loo xam ne daf koy jàng di ko lijjanti bari pexe déedéet. Dafa doonoon loo xam ne doon muy ñëw di ko def, te bu koy def du ci ànd ak benn coono. Dafay wax sax ne bind moom du bind dong, day bind boole jàng. Kooku xam nga amoon nag may, amoon nag yombal. Te mu ne su ko comparé ak li ma doon wax léegi, waaye daf doon baax ma wax ñële niñ doon defee, te ñoom ay kàngam la ñu ñëpp nangul. Kon sëriñ bi bu ñëwee jéggi leen ba egg fii, kon moom fan lañ ko war a teg, lu ñu war a xool. Xam nga bu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam magadin wa insha rabbi laa urad dahra zawani, sama léppay màggal sa lépp, sama loolu mooy wax ji jeex na. Ay damay màggal sa waa kër, damay màggal suñ def ne dafa tëj wax ji, daf ne yubajjilu kulli kullakal yawma maa gadin wa insha rabbi laa urad dahra zawani, du ma sonn itam, du ma tàyyi, tey ak suba sama léppay màggal sa, nga xam bawuma sa. Ñun tam màggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu cëra, ndax ñëpp loolu ak settantal la goo xam ne warees na ci taxaw, buñ koy romb rek dem noonu. Ay wax yu am doole mooy jazalatul maana, maanaam Quwwatul maanaam sëñ bi kàddu yi mu doon génne maanaam ni muy amee doole, nga xam ne dañ naan ku engagé wut mënoo koo wax wax ji. Xaddi wiqaayatun li rijlil mu sama le moom ab lexam lay jël comparé wu ko ak tànk yonente, dama ne tànk yonente bi moo gën sama lex ci wax, ndax dëgg gu nar a jam tànk yonente bi na ñëw jam sama lex, man maa fay teg sama lex mu jam ma. Kooku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam doole ju toll noonu ci maanaa itam jafe na nit egg fa, ndax dégg nañ ko ku wax lu ne yonente bi, waaye lii moom sama lex mooy dox sa diggante tànk bi ak gépp dégg gu la nar a jam. Kooku wax ju kawe la. Diya aw laxadani bi karami, nga xam ne sax yaa layta la wax, yaa layta ak a neexoon, nga xam ne dafa mel ne sax dafa jàpp ne dafa xeeb maqaamam ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay wax yu am doole la yoo xam ne bu ñu ci doon taxaw daañu xam ne sëñ bi ci wàllu maanaa ku jéggi dayoo la moom itam. Ma ñëw nag ci ni muy tegalee xasida yi buy way, nga xam ne buñ bëggee xàmmee ay wayam surtout yi ci gudd dañ koy faral di xool. Ba basmala ba pare, wala mu sant Yàlla, wala mu bu paree day sóobu ca la muy wax la ko tax a jug. Waaye gis nañu ne toujours bu fekkee dafa jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day jeexalee yonente bi ak alquranul karim, bu jeexalee ci alquran door a tëj, door a tëj. Waaye buy tëj la muy tëjee moo mat a bàyyi xel. Te tey itam man jàpp naa ne man lu ñu doon xusnul intiha mooy moom ci boppam wax na la damay tëj, waaye yow yëgoo ne day tëj. Mu jëlee misaalu shakuru kun shakira da ihin nizam wali yahab bil mujtaba xusnal xitaam. Yàlla moom may mujj gu rafet, mooy tëj gu rafet, mooy tëj na xasida gi bayit woo moo ci mujj, doo ci déggaat weneen bayit ci xasida gi. Wasalli salaatan bi xayri intiha wasallim salaaman alayhi yadum, day jeexal parce que wax na la ko, nee na Yàlla nga julli ci mooy mi ngi lay annoncé ne maa ngi jeexal, moo tax du ci tegaat beneen kii. Wa an yaquuda lin nabii fi nuxubi salaamayil muqarribi bi lantihaan wal maxtami. Yàlla nga julli ci yonente bi te bul jeexal bul tëj. Kon waxaale na la ne maa ngi tëj xasida gi. Salli wa sallim ala al mutammim wa kulli yaasim bi lantihaay. Julli ci yonente bi te bul jeexal, jeexal xasida gi. Yooyu duñ koy bàyyi xel, mais del xool toujours noonu lay jeexale. Buy ñaan Yàlla naa ko jullil ci yonente bi te buy jeexal rek waxaal na la waaye man maa ngi jeexal. Aslamtu lillahi rabbil alamina bima Muhammadin man bihi l irsaalu qad xutima. Mu jeexal xasida gi. Yooyu daf koy def di ko def di ko def di ko def, moo tax yooyu itam lu mat a setantal la. Bu dee ci ni muy iqnaa yi nga xam ne ay waxam dafay teel, dafay gaaw a dugg doomu aadama bi, du jaaxal nit ñi, ndax wax naa ne wax ju jógee ars ak kursi du damay wax ne sëñ buy wax daf lay bàyyi sa bopp ba pare la joxe misaal. Indi naa ci léegi bi muy wax yonente bi digganteem ak gaaya te mu xam dafa sori, mu indi la ay weer ak jant nga xam daf laa jege. Misaal la, bàyyi la ak sa bopp. Ba muy wax ca Masalikul Jinaan di ko tijj te xam ne dafa nekk ndaw di bind, te Masalikul Jinaan bokk ci li gën a yéeme ci doomu aadama mën a bind. Ñu ko bàyyi xel ndax ñim dëkkal ay ceddo lañ, ay iñaan lañ. Mu ne nag wala yasuddaka madal azmani kaw ni xalilal baa'i fi sudaani. Loolu mooy xale laa de, waaye li may def bu mu tee nga seet ko te am ci dégg ti faran fatan mu axara maa gaaba am man qablahu wa asura. Ndax nit mën na laa jiitu gone, gën koo doon gone, Yàlla wan la lu mu ko wanut. Id rubbama uri fatan mu axara maa gaaba am man qablahu wa asura fa tallu qad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Daal lay bàyyi ak sa bopp, di nga ne kii de li mu junju mat naa bàyyi xel. Boo duggee ci biir gis ko, boo duggee ci biir xam sëñ bi doon wax ne la xale laa waaye bàyyi ko xel, da nga xam ne lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ay nii lay jëmalee ay kàddoom ci ñim jàkkaarloo. Fa kayfa yaxtaqiru zul aqli ulum mabdauha zuhdun wa xibbuha naim. Bi mu wax ak Masaalikul Jinaan, formulation bi waxtu wi xat na, waaye Nañ ko, il faut ñu jël suñu temps pour mën koo jàngat. Ni mu njëkkee nga ne sëñ bi dafa attaqué ñi nga xam ne ñooy ñi cëkkal te bañ xasida. Mu dem ba ci digg mu ñëw ci tasawuf, ne tasawuf du nii, nee la ñu ne ah kon mu tasawufun lay attaqué. Mu ñëw ci digg bi nag wax lan mooy tasawuf. Waaye diggante boobu def na fi lu ne. Dafa ne bu leen bañ tasawuf, ndax ku ko xam doo ko bañ. Poser question nag bàyyi fa, laaj ab laaj bàyyi fa. Mooy fa kayfa yaxtaqiru dul aqli ulum, ku am xel ma zuhdun wa ghibbuha naim. Xam-xam boo xam ne boo koy tàmbali lem la, boo koy tëj xéewal la. Mu ne képp ku bañ xam-xam boobu, ndax am nga xel, ndax am nga xel. Mu xam-xamu tasawuf néewut kenn dangaa dof wala dangaa xoolal. Dafa ne naka la nit di amee xel ba pare bañ lii. Du boobu rek la ko def. Lu wax katabtu fil bahri anni la nasara abidil maay wattin, day dem ne anne amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan la daa idan qalbu kullin saarakal xajari fële ca raaya ba, xasida ga ca raaya ba, beneen raaya ba, bu yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari. Muy question nan lay tàllalee sama loxo, mel ne dafay kuy jaamu ban ak kuy jaamu ndox. Dem ba ci biir nan laa koy tàllalee kooku, nan laa koy tàllalee kooku bàyyi sama borom. Ab laaj la, waaye laaj bi daf lay bàyyi ak sa bopp, yaay tontu. Bu continuer noonu di laaj di laaj di laaj ba egg ci war laa wax nag te bëggu laa laaj, daf naan la yow mi nga xam ne dangaa yeew, yaa ayyuhan nabilu da maa yanfadu wabghi munan fi abadi fadu. Bu fekkee da nga am xel, bàyyi fi li nga xam ne day jeex te nga dem ci li nga xam ne du jeex. Mu mel ne dañ naan ko kooku mooy kan, mu ne mu dem ca ginnaaw ne la waaye nag ku am xel mooy ku am xel mooy koo xam ne daa teel takk ay bagaasam wuti na yéen wuti ndigal tey bàyyi tere, daaka xayrul xiraf yi, parce que loolooy gën di métier. Léegi nga comparé ñaari sëñ daf ne la yow mi am xel bàyyi lii bàyyi lee, nga dem ci kanam mu ne la ku am xel de nii lay def. Kon daf la bëgg wax ne la boo amoon xel di nga def lii, boo defut loolu natt ci sa bopp xamal ne amoo xel. Kon yim daan waxee la li muy wax itam wér, mën a gaaw a egg ci xol, bu eggee ci xol itam gindi ka koy dégg. Mooy la ma wax ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil mati. Yàlla yaa gindi ñi nga xam ne ñoo tawxid ci sama njaboot, yaa leen gindi ci samay way yi may way di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko ca di julli ci moom ma salaati wa bil mati. Li nekk ci mantiq ci mbindam moom moo waxal boppam ne yasurru mantiqiya wal bayaanu ahmadana wa jaa anil iyaanu. Samay wax day logique, du wax joo xam ne da ngay ñëw di ko remettre en cause. Wax ju ma wax rek comme moo ko wax nag ñun buñ ko ngir gën a am aw lay ñun ci suñ bopp nuñ koy laylee mooy dafa yomb a gis ci ay waxam. Li ma doon wax yaa ayyuhan nabiyyu da' maa yanfadu wabghi munan fi abadin laa tanfadu. Ñu ne sëñ bi mooy wax ne yow mi yeew, waaye kuy yeew la gaa yi defoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kuy yeew di ko ci njëkkantu. Mu ne leen ku yeew mooy koo xam ne lu Yàlla digle nga def ko, lu Yàlla tere nga ba ko. Mu ne suta bàyyi xel ni muy waxee ñeneen ñi ngir ñun bu ëllëgee bu ñu jàkkaarloo ñoom di mën a waxee noonu. Du rek neexin wi, waaye ndam yi waxee ak ñoom ñun jéem a jël uslub boobu bu ëllëgee bu ñuy wax ak keneen koo xam ne jar na ko ñu mën ko jëfandikoo. Waaye li may tënkee li nga xam ne moom bu ma ko waxee rek jàpp naa ne man la ma bëggoon a wax naa ko, mooy Ñu bàyyi xel ne waxtaan yu mel nii du bind rek lañ ko war a def, ndax ñu bari dañoo jàpp ne bind ci mbindum sëñ bi moo doy na, parce que bu ko defee intellectuel yi di ko jege. Déedéet, lii daf ci bokk, mooy toog di ko waxtaan yi, ndax bind moom da ngay ubbi téere door koo kii. Bu defee ña nga xam ne seen xel demutoo waxtaan, dañ leen mën a jàjj, ñu mën a jëm ci loolu, ndax mbindum sëñ bi mooy léppam. Dafa wax ne sama mbind mi ci mu'jiza yonente bi, pour ma wax leen ne sëñ bi waxul sax ne ci samay kéemtaan la yam ca, waxoon na ko, mais dafa ne ci kéemtaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa. Kon ci mu'jiza ya yonente, ci mu'jiza yooyu la bokk. Loolu mu ne su ko bëgg Sëriñ Tuubaa te doo yittewoo mbindam, te waxtaan yi dafa bokk ci li nga xam ne mooy dundal mbind moomu. Li ci des nag mooy kàddu sant xanaa ak kàddu yu ngërëm, ndax damaa waxoon bi may tàmbali ne manees naa wax fi ba koor gi jeex te deesut jeexal li jëm ci yaa neex yi na ba jubam ak la ca nekk ci ak njub ak gindiwaate. Ngeen koy baril, ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen baril ko, ndax lii moom initiative la. Dama jàpp ne sax bariwut lu ñu koy amal, des nay waxtaan lu bari ci kawteef yéeg, waaye li nga xam ne sëñ bi fonkal na ko boppam moom nga waxtaan ci moo gën a wóor daal, moo gën a wóor, te mooy mbindum boppam mi nga xam ne daf ne moom ci mu'jizaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Di ndokkeel bu baax nag, jàpp naa ne liñ fi def jaamu Yàlla lañ jublu, te Yàlla suñu borom dina ko nangu. Ay yooni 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 yoon bi jeex nabi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Ramadan. Di nuyu bu baax suñu kilifa gee toog, suñu Ahmad. Xam naa yoon bii mooy ay yoon yoon ñu ko doon jàpp muy kii, yaakaar naa yoon bu njëkk ba depuis ca Covid ba, mooy coronavirus ba lañ ko a jàpp, corona ba ñëw yàq ko. Yeneen yoon yi fi jaaraat bu ñëw am ndog moo xam ne da tey loolu ñu ngi la ci ndokkeel te la ci sant bu baax a baax a baax. Mooy waxtaan loolu ci xasida sëñ bi, ginnaaw ku ci jàngale Saadatu Tullaab rek ñu warloo ak yow ak texe, nga toog di ci wax, di jël ci xasida gi, di jël ci xasida gi, loolu man dama jàpp ne bénéfice mënu koo raw. Yàlla na Yàlla nangu te yàggal leen fi, te fépp fu ngeen naa la egg ci jotaay bi Yàlla eggale leen fa, te def ñi ciy jëriñu at mu jot mu gën a fulu, ndax loolu rek ngeen ci jublu, nit ñi jëriñu ci, Yàlla nañ ci jëriñu niñ ko ni ngeen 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 ko bëggee. Aqulu hadha wa astaghfirullaha lakum, nuridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf docteur Abdul Xaadir Jenn, ci turu an ñu ngi lay sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yamukaay, ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne indil nga ñu ko ci thème bi ñu la tàllaloon. Defe naa lañ ci doon séentu sax gis nañ ca lu fawxa suñu njort. Kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu barkeel sab xam-xam ba li nga yéene ci wàll gi nga xam ne yaa ngi ci yëngu lépp suñu borom defal la kawe sa njort. Képp koo xam ne teewal nga waxtaan wi rek, ndekete Sëriñ Tuubaa boo jëlee may gi teg fee ak jagle gi, xam-xamu aruut daf ko xereñe woon lool, feeñ na ci biir say waxtaan. Def naa waxoon na sax ne lam yanxu naxwiya wala arudi taqawulun aw afatul garidi. Kon ñu ngi lay sant, xam-xam feeñ na ci bu baax, yokku nañ ci, dolliku nañ ci, jariñu nañ ci. Yal na Yàlla fay la ngeen di fay. Xam naa am solo gu am waxtaan am solo tax na ay laaj yoo xam ne mbokk yi bind nañ ko ngir jëmee ko ci li nga doon waxtaane. Xam naa lu des ci waxtu wi rek ñu jéem ko cee xajal, su ko defee ñu jox sëriñ bi mu jàllale li fi jot dugg ci ay laaj jëm ci thème bi nga doon waxtaane. Bismillah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaar bu baax te di la sant ci turu muassasatul Wafaay bi huquuqil iman. Mbokk mi moom day laaj lan mooy jinaas. Waxtaan wi moom la bëgg nga leeral ko ci dara.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, jinaas, maa ngi sant bu baax ci laaj bi, ndax damaa junjoon ne Sëñ Tuubaa moom daanaka léppam jinaas la, donc da day wane yitteem te itam ñu gën cee kii gën koy seetlu. Ñu gis ne buy way jinaas ci boppam sax ci ñëpp, waaye rawatina ci sëñ bi, mooy ñaari baat yoo xam ne benn bi dafay nuroog morom ji, bu nuroog morom ji nag mën naa bu ñaareel wala bu ñetteel, waaye dañuy nuru ci nit ñu di waxee. Mën naa ne qaala ak qaala, qaala bi firi wax na ak qaala bi firi nelaw na bëccëg. Xam nga xaala nga am fee, xaala nga am fee, waaye la ñuy tekki nag muut bokk, la ñuy tekki muut bokk. Bu ko defee nag kii way bu jëfandikoo ñaar yi dañ naan ah moom day def na jinaas. Sëriñ bi nag dafa amoon ak xere ko wax, dana jël ñaari baat yoo xam ne ñooy bokk noo leen di waxee, waaye benn bu ci nekk lam ca jublu la ciy bëgg a jublu te loolu lay. Boobu nag mooy bu mat bi, loolu ñu jinaas taam. Am na boo xam ne mën naa manqué, mën nañoo jege lool, mën nañoo nuroo ba tuuti rek tàqali leen, loolu itam mën naa nekk lu ñuy wax jinaas naaqis.